Ci jiitu mu ne yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, turam rek la indi. Wa asa Aadamu rabbahu fagawa, turam rek la indi. Ba muy wax ci yonent Yàlla Nuuxu, yaa Nuuxu ihbit rek la wax, am turam rek la indi. Wa naadaa Nuuxun ibnahu, turam la indi. Ba muy wax ci yonent Yàlla Ibrahim mi ci gën a màgg gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom sax turam rek la tudd, yaa Ibrahimu a'rid an haada wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaa'ida min al-bayt. Ba muy wax ci yonent Yàlla Muusa, yaa Muusa inni istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami. Ba muy wax ba tey, ba muy wax ci Muusa, fa wakazahu Muusa fa qada alayhi. Ba muy wax ci yonent Yàlla Isa, yaa Isa bna Maryam uzkur nicmati alayk. Qaala Isa, iz qaala Isa bna Maryam yaa bani Israil. Mu ne ñu dul ñoom itam ci yonent yi seen tur rek la leen Yàlla tuddee ci Alquran, jiitaluñ leen benn dàkkantal. Yaa Huudu ci yonent Yàlla Huud, yaa Saalixu ci yonent Yàlla Saalixu, yaa Daawudu ci yonent Yàlla Daawud, wa laqad fatannaa Suleymaan ci yonent Yàlla Suleymaan, yaa Zakariya innaa nubashiruka ci yonent Yàlla Zakariya, yaa Yaxya xuzil kitaaba ci yonent Yàlla Yaxya. Mu ne ñoom ñëpp seen tur wi rek la waxee ñoom, la leen ooyee itam.
فكل موضع ذكر محمدا عليه السلام باسمه أضاف إليه ذكر الرسالة، فقال وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، وقال محمد رسول الله، وقال ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله، وقال وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم، فسماه ليعلم من جحده أو أن أمره وكتابه هو الحق، ولأنهم لم يعرفوه إلا بمحمد، ولو لم يسمه لم يعلم اسمه من الكتاب. وكذلك سائر الأنبياء لو لم يسموا في الكتاب ما عرفت أساميهم كتسمية الله له محمدا. وذلك كله زيادة في جلالته ونبالته ونباهته وشرفه، لأن اسمه مشتق من اسم الله، كما مدحه عمه فقال: واشتق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد.
Mu ne yonent yi noonu la rappelee seen tur yi ci dàkkantal leen ci dara ngir màggal leen, ngir wane màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. Mu ne bépp béréb ci Alquran boo gis ne tudd fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Muhammad rek, dana teg ci turam bi dara luy wane ne moom la Yàlla yónni ngir màggale ko ko sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi ci njëkk, mu ne wa maa Muhammadun illa rasulun. Gis nga yónneeku gi ko Yàlla yónni feeñ na noonu gannaaw tur wi. Muhammadu rasulullah ba tey feeñ na foofu. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah ba tey feeñ na foofu. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim ba tey yónni gi ko Yàlla yónni feeñ na foofu. Mu ne tudd na ko ngir képp ku ko nar a weddi xam ne mbiram ak téereem bii di Alquran mooy dëgg. Te itam xamee wuñ ko woon mu ne Muhammad, ndax moom ba mu juddoo rek maamam Abdul Mutalib Muhammad la ko tuddee. Te bu ko tuddutoon ci Alquran tuddee ko Muhammad, mu ne duñ xam turam ci téere bi, naka la tudd ci téere bi duñ ko xam. Mu ne li des ci yonent yëpp tam noonu, su Yàlla tuddutoon seen tur yi kenn du xam seen tur yi comme ni mu tuddee tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu yëpp nag ak dolleeku la ci màggaay yonent bi ak yëkkatikoom ak tedd ngaam, ndax turam wi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko xaree ci turu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Baay taxam tagg na ko wax ne xottil nañ ko tur ci turu Yàlla wi ngir màggal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom arash bi nga xam ne mooy Yàlla mooy Mahmoud, kii nag di yonent Yàlla Muhammad mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
وفي
Boolee seen tur yi ñoom ñaar, te Ibrahim mooy xarit yonent Yàlla Muhammad, mooy soppe, te Ibrahim moo gën a foor ci yonent yi gannaaw yonent bi. Ak loolu yépp, ba ko Yàlla di tudd, dafa wax ne inna awla naasi bi Ibrahima lalladina tabauhu wa hada nabi. Gis nga ko, yonent bi moom la wax ne hada nabi. Ibrahim mi nga xam ne mooy maamam, jiitu ko ci tur sax, tegalut ko baati nubuwatu boobu wala risaala. Loolu yépp ngir màggal yonent bi la ak yëkkati ko ak yëkkati martabaam ak mbiram fa kanamu moom Yàlla, ba ci yëkkati ko fa kanam Yàlla, yëkkati ko ci kaw mbindeef yépp. Mu ne looloo tax mu bu koy tudd mu ànd ak yeneen yonent yi sax, dafay jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom moo jiitu ci ñoom. Danga ko gis ci inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa nuuhin wa nabiyyiina min baadihi. Waaw, ni ñu la yónnee rek noonu lañ yónnee yeneen yonent yi, jiital yeneen yonent yi, te ñoom lañ njëkk a yónni. Waaw, ñoom ñi nga xam ne noonu lañ waxee yoon yonent Yàlla Nuux ak yeneen yonent yi des, yow lañ ko njëkk a def. Waaw, moom ca gannaaw. Wa awxaynaa ilaa Ibrahima wa Ismaila Isxaqa wa Yaqub, ñoom ñëpp dafa mel ni gannaaw yonent bi lañ leen door a yónni. Daawud, Yàlla ne wa aatayna Daawuda zabura wa iz axadnaa mina nabiyyiina miisaaqahum. Gis nga, muy tudd yonent yi ba pare dafa sart yonent bi ne wa minka wa min Nuuhin. Loolu yëpp ngir màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati ko ci kaw mbokkam yi, su yëkkati ko ci kaw yonent yooyu yëpp, daal di yëkkati ci kaw jaam yëpp, sallallahu alayhi wa sallam.
ثم قدمه في الذكر على من تقدمه في البعث، فقال: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل. وذلك ما حدثناه أبو محمد عبد الله بن إبراهيم بن أيوب حدثنا جعفر بن أحمد بن عاصم قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا بقية قال حدثنا سعيد بن بشير حدثنا قتادة عن الحسن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله تعالى: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم، قال: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. ومن فضائله أن الناس نهاهم الله عز وجل أن يخاطبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم باسمه، وأخبر عن سائر الأمم أنهم كانوا يخاطبون أنبياءهم ورسلهم بأسمائهم، كقولهم: يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، وقوله: يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك، ويا هود ما جئتنا، ويا صالح ائتنا. وقال: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. فندبهم الله تعالى إلى تكنيته بالنبوة والرسالة ترفيعا لمنزلته وتشريفا لمرتبته. خصه الله بهذه الفضيلة من بين رسله وأنبيائه.
Mu ne Abu Hurayra solo nañ jëlee ci moom. Solo nañ jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci waxu Yàlla ji mu wax ne bi ma jëlee kóllëre ci mboolem yonent yi, yonent bi ne man maay njiital yonent yi ci bind, man la njëkk a bind ci ñoom ci bind, te maay seen mujj itam ci yónnee ko. Moom la Yàlla njëkk a bind, waaye moom la mujj a yónni. Mu ne bokk na ci ngëneelam yi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne Yàlla dafa tere ne nañ ko ooyee Muhammad mii, maanaam comme benn waay rek di ko jox naan eh Muhammad, eh Muhammad. Yàlla tere na loolu, ne kenn bu ko def yonent bi. Nettali na nag ne mboolem xeet yi ci des, ñetti xeetu yonent bi, ñu daan oo seen yonent yi, seen tur yi rek la ñu jaar. Niti Moussa yi ba ñu oo Moussa rek ne yaa Moussa rek, Yàlla naan yaa. Niti Isa yi ba ñu oo yonent Yàlla Isa rek ne yaa Isa ibn Maryam. Niti Huud yi ba ñuy oo Yàlla yónnee na leen ak ñi xam ne wax na leen rek ak nubuwwatu te yónnee leen ci jullit. Ñooñu ñëpp Yàlla yëkkati na yonent bi seen kaw sallallahu alayhi wa sallam. Li muy tegtale rek mooy tegu na ci kaw mbindeef yëpp, mooy gën di mbindeef te mooy seen sang ñoom ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam.
Pousse nii la jëm. Pousse nii la jëm.